Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, rawatina seen rubrique yóbbalu màggal. Tey jii dañu koy door ak lieu de ziar. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci armeel yi nga xam ne mooy armeel yu njëkk ya te dend ak jumaay Touba.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Armeel yi jàkkaarloog jumaay Touba, mën nañ ni bokk na ci armeel yi njëkk yoonu murid njëkk am ginnaaw armeel yi Serigne Touba doon ci njaareem. Taarix di fësal ne armeel yi sax sëriñ bi moom moo ko rëddaloon boppam, di digle mbokku taalibe yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fi ñu leen fiy denc. Ginnaaw ak jógeem fi, yoonu murid wéy di denc ci armeel yi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo, ba tax lim bu jéggi dayo bu xel mënta natt, ba tey jii kenn xamut lim bi tëdd nañ ci armeel yi dend ak jumaay Touba. Armeel yi tey, képp kuy murit boo fi amul ay waajur yu fi nekk, am nga fi ay maam wala ay mbokk yu nekkee fii tëdd wuy ji seen boroom jiitu ji. Bërëb bi, képp ku ñëw sant Sëriñ Touba boroomam, war nga fee ñëw nemmee ko si ñi fi nekk, waaye itam ñaanal leen, waaye itam barkeelu itam ci bërëb bu sell bi nekkee ci wetu jumaay Touba. Ay kilifa yu baax tëdd fi, waaye itam bëri loolu ay mbóot yoo xam ne nii làqu na ci bërëb bi. Armeel yi bëri lool ay taalibe yu nga xam ne nii bàyyeekoo nañ ci ay gox yu fasantikoo yoo xam ne ñu ngi leen fi denc. Bëri lool jamono ji lim bi suñ boroom rek moom moo ko xam.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ginnaaw lieu de ziar, dañuy ànd ak yéen ci seen rubrique yóbbalu màggal ak seen mbokku Serigne Mourtada Sylla.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ak yéen ci yóbbalu màggal. Tey nag yóbbal bi nga xam ne moom la ñuy joxe mooy teggini ziyaar, ndax gis ngeen soxna Awa booba ba léegi muy wane ay barabu ziyaar yi nga xam ne rafet na lool, jullit bu ñëw Tuuba nga ziyaar ko, ndax barab yu màgg la. Barab yu mel noonu nag dafa am ay teggin yoo xam ne moom lañ fa war a demee ngir boo àggee nga mën faa jariñoo ca bañ faa loroo. Teggin yooyu mooy fu ci mel ne barab bii di Touba nga xam ne dafa am ay teggin yu ñu war a duggee ci dëkk bi sax, waxuma la ak barab yi, ci col ak ci melo ak ci lu ñuy jëfandikoo ak loo xam ne duñ ko jëfandikoo. Jullit bi nga xam ne wala taalibe bi nga xam ne ñëw na ci bis bi bëgg a ziyaar, moo xam dafa bëgg a ñëw ci jumaa ji wala dafa bëgg a dem ci barab yi kilifa yu tedd yi, wala sax dafa bëgg a dem ci armeel wala mu bëgg a dem ci barab yi nga xam ne ku baax ki jaaroon na fi. Ni mu war a mel mooy mu sol col gu yiw te it ànd akum set, ànd ak i teggi nit bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne dafa ñëw ci barab yi nga xam ne fi lañ denc kilifa yu baax yi, bu fa ñëwee, bu agsee foofu ci barab ba, li gën mooy mu ñaanal jëmm ju baax ja nga xam ne moom la fekk foofu. Mu ñëw fa ñaanal ko ci lu mu ko mën a ñaanale, moo xam alquran la bu doon loolu moo gën, fatiha wala lu man ci ay lixlaas wala lu man ci alquran, ci ay ayaati quran, mu def ko ñaanal ci jëmm jooju nga xam ne moom la fekk si, sun borom defal ko tawfiq, defal koy xéewal. Su ko ñaanalee ba noppi it, bu ko neexee mën naa ñaanal boppam, ñaanal boppam, ñaan Yàlla ci barkeb bërëb boobu wala ci barkeb kilifa googu nga xam ne moom lañ denc foofu, sun borom defal ko xéewal gu nga xam ne moom lay ñaan. Waaye buy ñaan na ñaan sun borom, te it na ñaanal it kam fa fekk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy siyaaree bërëb yu tedd yooyu noonu. Te it dana jaadu it bu fa agsee, comme niñ ko waxee léegi, mu ànd ak set ak col gu yiw ak yéene ju rafet. Te it mu fas ci xolam ne sun borom lay ñaan, waaye it fas ci xolam ne Dafa ñëw ci barab boo xam ne barab bu tedd la, boo xam ne jëmm ju baax joo xam ne sañ naa ñaan ci barkeb kooka wala ci darajey kooka. Te it ñu ngi bàyyiloo xel mbokk yi yi nga xam ne dañ ko ci faral di dugal ca bokk ci, muy di raay ay miir wala ay bunt. Yooyu nañ koy moytu, ndax daa bari ay yu ci nekk yoo xam ne mën nañ ci tuumaal ci yu ne. Kon yu mel noonu nañ koy moytu, di raay bunt yi wala di raay miir yi. Bu dee ci armeel la dikk it, noonu lay def moom it. Moo xam dafa ñëw ngir siyaare am mbokkam moo xam ne dafa nekk, wala dafa bëgg a ñëw ngir ziyaare. Yooyu yu baax la, ku ko man ca màggal si nga ziyaare barab yu tedd yooyu, ndax dana la fàttaliwaat faatu, tey dana la jural tiyaaba ju rëy joo xam ne nii, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def. Bu fekkee ne it asaar yi nga xam ne mooy jeexiti sëriñ bi yi nga xam ne dafa ne ci bërëb yi, moo xam Daaru Xuddoos la wala Daaray Kaamil la wala fu mën di doon rek, ni ñu waxoon ca tàmbali ba rek, mooy bu fay ñëw dafa ñëw ak teggin ak col gu yiw ak set, tey rafetal yéeneem, tey lépp loo xam ne da ko fay ñaan mu ñaan ko borom bi subhaanahu wa taala, waaye sañ na ko ñaan it ci barabu jëmm ju tedd jooju noonu. Kon gis ngeen ay barab yu baree baree bari yoo xam ne soxna Awa wan na leen ko, mu ne ci dëkk bu tedd bii, di barab yoo xam ne yu jaadu la, yu baax la, jullit bi dem fa ziyaar ko. Kon képp ku fay dem, lii mooy sab yóbbal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di joxaat rendez-vous ëllëg ci waxtu yi bu soobee Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu geeg bàyyi gi xel. Ñu ngi leen di dig daje ci beneen rubrique, di leen ñaanal màggalub jàmm.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.